Jërëjëf suñu mbokku téléspectateur yu Bantamba TV, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax a baax, di amaat mbégte ak contentement bu mag. Mbokk yi, ñu jàkkaarloowaat ak yéen ci biir Bantamba TV. Mbokk yi, tey nag ñu ngi toog ak un grand champion, ki nga xamante ni moom moo fi bëre woon bu yàggul dara fii ci biir arène nationale, digganteem ak Jackson. Ah, bëre bëre bu rëy ba, jël bu rëy ba, coow la bari. Waaw, Jackson maa daan, Sokh maa daan, mais finalement yaakaar naa ni Jackson jël na ndam li. Vraiment tey moom la ñu seet si tey. Sokh, maa ngi lay nuyu.
Waaw, Baye Balla, ñu ngi lay fay di wax onze billah bisimilah ina wali yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Ñu ngi sant Serigne Touba bu wér a wér a wér, di ñaanal suma yaay, Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram, di ko ñaanal mboolem wayjur bu nekk ci kaw suuf di dund, Yàlla sàmm leen. Di ñaanal suma papa fi mu tëdd, suuf sedd ci kawam, di ko ñaanal mboolem doomu aadama bu mu fa fekk ci barki yonent bi, yaa.
Sokh, ñu dellu siwaat ci làmb. Du ma wax sax ci carrière bi, ndax ku xam Sokh xam ni ndaanaan la. Yàgg ngaa am ay bés, yàgg ngaa def jaloore, mais dañu seetlu ni guddi ñu toll nii Sokh dafa am tuuti lu mu manqué. Ñii gis ni physiquement Sokh am na lu mu manqué, ñii ne Sokh poids bi dafa bari, daf koy tere def yenn yenn action yi ci biir combat. Ba ci sa biir combat ak Jackson seetlu nan lu mel noonu. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, Baye Balla, man alhamdulilah laay wax, nooy sant Yàlla bu baax, ndax jàmm bu xeebu laa, te nit bu doon may boppam du ñàkk dara, te wërsëg du moroomu jàmbaar. Comprendre nga, man damay sant Yàlla bu baax, ndax xëy na coowul làmb Yàlla daf ma ko mooñaalee ci làmb. Su ma waxee nit ñi dinañ ci détail, su ma bëree nit ñi dinañ ci détail, su ma duggee ci làmb jëf nit ñi dinañ ci détail. Loolu nag sant Yàlla la, ndax Yàlla defalu ko ñëpp ci làmb. Am na ñoo xam ne ñu ngi upp làmb tegale ay 15 victoire, te coow li soo ko di dégg dégguñu ko. Kon loolu sant Yàlla la, ndax làmb coow kese la. Maa ngi ciy sant Yàlla bu baax. Mais lii tax question bi nga ma posé nii sax daf ma neex, dama ci kontaan, parce que ndeysaan ñenn ñi laa bëgg a dimbali rek, parce que damay dégg souvent ñu bëri naan ay Sokh daa nekk ci ay jafe-jafe, daa nekk ci ay tolof tolof, Sokh nangam, Sokh na. Dama leen di dimbali rek. Man Baye Balla, pour mu leer, 7 ans yii ñu mujj génn nii, 7 ans yii ñu génn nii, ñu naan Sokh daa nekk ci jafe-jafe, benn défaite laa ci am.
Benn défaite nga ci am?
Barki Serigne Saliou
Ah déedéet, Franc daf la daan.
Waaw, mais déglu ma, boo ma dégloo rek dinaa ñëw.
Yow laa déglu.
7 ans yi ñu génn nii yu mujj yi, benn défaite laa ci am. Damaa daan Nandi Fall, daan Gamou Gueye, Franc daan ma, ma mat si niil ak Marle, daan Jackson jël bu àdduna yëpp di waxtaanee.
Déedéet, Jackson moo la daan.
Amul benn problème.
Xam nga arbitre moom moo sifflé combat bi. Ngeen bëre ba pare, arbitre moo yëkkati loxo Jackson, te suñu gis-gis mooy yow yaa njëkk a laal suuf. Loolu moo tax arbitre yi jox ko victoire. Lan moo tax mënoo féliciter Jackson ci combat bi?
Yow sa gis-gis du la jox loolu. Da nga naan li arbitre bi sifflé, ci loolu lañ mën a sukkandiku wax ci, te man Sokh man mii ci laa mën a sukkandiku wax ci, ndax moom mooy juge bi. Amul benn problème. Mais ñi nga xam ni dëgg moo leen ñor, dëgg xam làmb, suivre làmb, seetaan sama combat ak Jackson, xam nañ ki daan. Loolu du ma ci nekk di revenir aat, ndax daan Jackson du événement ci Sokh. Jackson dama ko jëloon pour bëreeg moom, confirmer, dem sama yoon. Jàmbaar la, bëri nañ, def nañ jom, def nañ fulla, def nañ fayda. Li Yàlla def ci bis bi gis nañ ko. Loolu du ma ci nekk di ci revenir aat di ci wax. Amul benn problème. Man làmb ñoom ñooy njiit CNG bi, ñoom la fi Yàlla teg. Lépp luñ diriger rek, man Sokh du ma ci nekk di wax lenn loo xam ne lu dépassable la, parce que éduqué nañ ma bu baax. Te aussi tamit ñoom, comme ñoom la fi Yàlla teg ñuy juger, ñoom lu ñu juger rek bàyyi naa ko ci loxo Yàlla, amul benn problème. Mais sama combat ak Jackson weesu na, maa ngi ci li nekk sama kanam di préparer waat. Loolu moo ma ñor, parce que Jackson champion la, mun na daan Sokh comme Sokh mun na ko daan. Kon suñu bëree mu am polémique, àdduna bi yëpp ñi naan kii a daan, kii a daan. Li des dama koy bàyyi si loxo suñu borom, dem takkaat samay dàll, dem ñefe ji liggéey waat, parce que objectif bi nekk champion la, du daan ak daanu. Te nekk champion, li nekk ci yoon bi dafa bëri. En tout cas ay taalibe suñ Tuubaa lañ, gëm nañ Yàlla, te ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax a baax. Bis bi def nañ ci jom, def nañ ci fulla, def nañ ci fayda. Li ñu si Yàlla may jël nañ, sant nañ bu baax, alhamdulilah.
Masse bi Sokh daf ko war a wàññi wala masse bi Sokh yor Sokh?
La waaw, man xale la, Baye Balla, man làmb nu mu ci bëgg a mel dama ko ciy mel. Te wallahi azim des na lu bari, man xam naa ne des na lu bari ndax nit du nax boppam. Waaw, nit boo buggee nekk champion nga préparé wu ñëw, ñëpp gis ni Sokh préparé wu na. Bul jàpp ni loolu nga war a préparé, war naa préparé plus parce que Jackson laa doon bëreel te ñi si kaw ñoo gën a metti Jackson fuuf. Kon dama war a gën a préparé wu te ñu ngi si ruq bi, alhamdulilah, ñu ngi préparé wu. Gëm nañ ni champion lañ te dinañ ko doon incha allah, loolu rek moo am solo.
Ñu bëri def remarque ni sa diggante ak Jackson, poids bi daf la xaw a am lu mu la yàqal tuuti. Yéen ñaar bi nga defee action action ci kaw action la, ñu gis ni li tax nga gaaw a yegg te mënoo eggale action bi nga bëggoon a def, maanaam poids bu bari daf ci joué.
Man xam nga lu ma jaaxal, Baye Balla, mooy làmb ndeysaan léegi dëgg daf ci jafe. Làmb dëgg daf ci jafe ci côté yëpp. Avant mooy bëreeg Jackson, boo waxee ñu ne Jackson xeex bi ñu jox Jackson, bëre bi ñu ne Jackson jinne la, xadar bi ñu ne Jackson mooy attaqué, mooy def lépp lépp ñu jox ko Jackson. Ñëpp di communiquer noonu, communicateurs yi ñëpp di communiquer noonu, joxuñu Sokh dara. Bisu combat bi jot, ñu simmeeku, ma ëpp doole Jackson ñaari yoon, gën ko préparer. Bëre bi, xeex bi jot, ma déclenché, dóor ko góos bu dal, mu daw jaayu song ma, ma bàyyi xeex bi ni ko kaay ñu bëre. Jackson daw def fausse placage pour rëcc ci action bu mu doon def, yaakaar ni damay buuxanteeg moom. Jackson dafa am mbetteel ndax dafa jàpp ni moom dama fay nekk di buuxanteeg moom, mu daw taf ma, mu dóor ko tànk mu roulé, dóor ko tànk mu roulé neuf fois ci air bi, ñu ne moo daan.
Mais foofu gënu la mobile foofu.
Ah, mun na nekk parce que suñuy poids bokkul. Jackson munul diis, munumaa oyof ba gën a oyof Jackson, mun ta nekk. Loolu dama koy nangu parce que man xeetu bind bi ma Yàlla jox ak xeetu bind bi mu jox Jackson bokkul. Jackson mun na ma gën a mobile, mais foofu noonu action boobu noonu ñu def, même lu mu bon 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 bon, tey waroon na am ñetti nitu làmb yu waroon a taxaw ne ah, Sokh moo xeex, moo bëre bali Yàlla ñëw. Mais man damay toog di déglu ay Jackson, ay nangam, ay nangam. Léegi yow ki dóor waa ji daw jaayu mu déclencher prise la. Léegi ñoom ak lu làmb bu ñu waxtaanul ci loolu, bëgg a waxtaanee ki nga xam ne moom dafa rëcc rek, moom Yàllaa ko suturaal. Même bu doon moom la moo am ndam, moom Yàllaa ko suturaal ci bis bi mu war a am ndam. Ndax tey gis nga nit mun nga def li nga war a def lépp ci làmb te du la tax a am ndam.
Mais nag pour dire vrai rek, Sokh, bu fekkee dëgg rek moo neex Yàlla, maanaam làmb waxuñu kii ki déclenché xeex, waxuñu ki déclenché mbot, waxuñu. Xam nga kan la ñu wax bu ñu jógee stade? Kan moo daan?
Waaw, mais Sokh moo daan.
Ah.
Sokh moo daan de. Mais décision arbitre kenn mënu si dara. Mooy li may wax rek, mooy li at xam nga dafa neex tey nga bëre ba pare àdduna yëpp jugé. Man àdduna ñoo jugé sama combat ak Jackson, même donte arbitre bi def na lu ko neex, mais àdduna ñoo jugé combat Sokh ak Jackson. Wallahi azim, Jackson champion la. Même su daanul woon Sokh, mun na daan keneen ku dul Sokh ci làmb. Comprendre nga? Man Jackson du ma am lenn loo xam ne dinaa ko sànni ci taraak loo xam ne dama naan non Jackson nii wala Jackson nee. Su ma nawle la, adversaire la, te champion la, ndaanaan la, daa def ay preuve am, daan na ku nekk ci làmb. Comprendre nga? Man gëm naa ni Jackson mun na ma daan, moo taxoon ma dem préparé wu ji. Gëm naa ni tamit mun naa daan ku dul Jackson ci làmb. Kon Jackson champion la, aw ma lu ma koy balaame wala benn affaire. Làmb la woon, bëri nañ ko ci jom ak fulla ak fayda, parce que làmb nag bu demee nii, saa bu demee nii rek ñaari bërekat ñoo doon bëre. Ndax bu ma tële woon wala moom mu tële, suñu bëre du lëj ba mu yegg foofu noonu. Comprendre nga? Mais ñaari bërikat ñoo doon bëre te moom daanaan la, maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm rek, waaw.
Saa su ne Sokh ay combat coow rek lay bëri. Sokh digganteem ak Franc, Sokh digganteem ak Marley, Sokh digganteem ak Jackson. Xaw ma Sokh moo bari coow, xaw ma lan moo nu mu demee noonu. Est-ce que des fois tamit communication bi du am lu bari lu mu la yàqal?
Communication comme man ba
Ci maanaam ci wala jaay combat la.
Baye Balla, man du ma wax lu ñaaw. Man kenn mënu maa génnal sama vidéo fu may waxee lu ñaaw ci làmb. Man làmb, même sama adversaire laa la wax, barki Seydina Mohamed, dama koy aj ba ci kaw teeko ni du wàcc. Gars yu bëri pour bu ma communiquer sama adversaire sax dañ naan non, mu ngi daw làqu wala mu ngi seddal combat bi wala day négocier làmb ji. Mais wax sa mbaax waaye wàññiwul dara ci sa mbaax.
Non, soo déggee ma wax la loolu, dama gis benn mara bu génn def sortie, xam nga ne tudd turu Sokh, ne fii fayul bëy bi, fayul bor bi, ma làmbam dootul neex. Loolu xam nga tungu du teew kenn dina taal.
Waaw, mais loolu mënut a ñàkk. Xam nga àdduna moom, Baye Balla, man tegale naa deux saisons, tegale ci huit victoire, daanu ma. Déggoo kenn ku génn ci média ni Sokh daf maa war a jox bëy wala daf maa war a jox xar.
Wax bu dofee nopp yi koy dégloo war a wér. Kooku kilifa la, sëñ Abdoulaye Diouf, xam naa ko bu baax. Maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex ndax kilifa la. Aw ma lenn lu may taxaw di contester ci ay waxam, mais wax su génnee nit ñi nañuy analyser parce que nit ñi ay borom xel lañ. Man Baye Balla, sama làmb lu mu ndaw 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 dinaa ci dépasser ay millions. Man bu ma leeroon ni bëy moo may xañ làmb, bu ma laajee 10 nag ma jox ko 10 nag pour am ndam, ndax sama làmb maa ngi ciy dépassé ay millions. Ñi ma xam xam nañ li may wax. Man làmb du ma ko cof, damay préparer. Tey bu fekkonte ni man leer na ma ni 20 nag laaj nañu ma ko sama làmb ni ma moo may may ndam, barke alxuraan dinaa sabab lu def 20 nag yooyu.
Sokh xam na
Yàlla laa gëm. Man ma an sama Man sama jàppale romb na foofu, Baye Balla.
20 nag xaalis koy jënd.
Man même bu ma kenn jàppalewul sax, am naa moyen yu ma jàppale sama bopp. Combat bii nii bi ma bëree ba pare, sama ménagère mu ngi may dégg, reliquat sax joxuñu ma ko. Lépp ci sama làmb laa ko def. Matar Ndiaye sama ménagère mu ngi may dégg, bi ma bëree ba pare laa la wax, moom moo yëkkati xaalis sax moom may ma pour ma am lu ma téye. Wallahi azim laa la waatal, billahi wallahi taalaahi, bëre bi ma bëree ba pare amatuma 10 dërëm ci promoteur bi. 10 dërëm laa la wax, même 1000 francs amatuma ko ci promoteur bi. Damaa jënd ci promoteur bi 12 bologu billet laa jënd may ko waa Pikine. Bokkul ak sans compter li ma dépensé ci sama lamb. Man sama lamb nit du ma ko gën a bëgg. Balaa maa kenn jàppale, ma jàppale sama bopp ci samay propre moyen. Yee combat bi gisuma ci sax quelques personnes yoo xam ne taxaw nañ jàppale Sokh. Am na nag ñoo xam ne ñëw nañ taxaw ci, maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax, ndax nit moom bu la jàppalee ci 1000 francs bi mu am sax, sant ko gërëm ko.
Léegi ñaar wala ñett ci ay adversaire u Sokh.
Non, man moom dépassé naa foofu. Man ku ma làmb boole du may bëreeg moom, te sama làmb bàyyiwuma fi kenn. Man mbëru amateur la, maa ngi suma rukk di préparer. Maa ngi sant Yàlla bu baax nag, ndax defuma kenn lu ñaaw, waxuma kenn lu ñaaw, jëfuma ci làmb lu ñàkk fayda. Maa ngi toog suma ruq, jàpp sama ñaambur, di préparer suma bopp, di ñaan Yàlla suñu borom li des sama carrière ay ndam. Loolu rek laay ñaan.
Mais tey occasion la, tey ñu ñëw seet si Sokh doomu Pikine bi, Sokh doomu ndey Jet Li. Saa boo ko waxee rek sa xel dem ci Sokh bu ndaw wala Jet Li. Ñoom lamb la mooy seen métier, lamb lañ def seen gagne-pain. Mais 100% Pikine bi ñu ngi gëj a def remarque bi ci diggante Sokh ak Franc, parce que gis nañ ni combat Sokh boobu Pikine yëpp a génn mobilisé wu. Sentiruñu benn mbër bu manqué keroog, mais keroog la ñu gëj a gis 100% boobu. Lan moo ko waral?
Waaw, Baye Balla, xam nga Pikine, ndeysaan, ñun ñu dëkk Pikine sax ñoo bëgg a tas Pikine. Am dafa bari ay nit ñoo xam ne ñoo dëkk Pikine ba pare luy indi guerre ci Pikine rek la ñuy def. Baye Balla, billaahi wallaahi wa taalaahi, bi may génn di taxaw naan leen benn 100% moo am ci àdduna muy Parcelle, ñu bëri sax dañ ma mere ci wax boobu noonu. Te man Yàlla daa dogal, man su fekkente ni dëgg rek laa bëgg a wax te Yàlla rek tax, barki Seydina Muhammad, du ma xool Baye Balla bu mu neex wala Baye Balla bu mu naqari. Man maa njëkk a taxaw bi affaire yi coow li doog a bari boobu, Eumeu Sène bëreegul ak Modou Lo, Ama bëreegul ak Modou Lo, Boy Niang bëreegul ak Modou Lo. Man leen benn 100% la remarqué ni moo am ci gox yëpp muy Parcelle. Parce que donte ànd mënul ñàkk ay détails, mais ñoom ñu ngi ànd boole seeni détails ak lépp di ànd ak seeni détails, ndax amul fu ay mbër di daje foo xam du am détail, du am siisu wante, du am ŋàññante. Mais ñoom ñu ngi koy boole di ànd, gëm ni Yàlla moo leen boole, dañoo war a ànd. Tey da ngay gis Modou Lo sol benn équipement indi ko entraînement, ginnaaw suba nga gis Franc sol ko. Loolu moom mooy 100%. 100% du pour ay ñëw open press diw daw fëgg sa loxo nii, déedéet. Ñoom ñu ngi dund 100%, parce que tey Modou Lo boo amee combat, ñëpp teg nañ ci seen bët. Ñoom Franc lay tëddandool, góor a soog nangam ak tàng gàtt gàtt, am na 10 ponkal yu nekk ci wetam di tëddandoog moom, di jugandoog moom, ñuy bokk ndékki di bokk añ. Bu contact jotee ñu contact ba naaw. Modou Lo dafa pare. Modou Lo buy ñëw ci làmb du ñëw ak demi mesure, parce que Modou Lo année bi yëpp da koy préparer, parce que 10 ponkal yi ko wër.
Ak tête yi koy topp.
10 ponkal yi ko wër ak tête yi koy topp. Chaque saison di nga gis 10 ponkal yu ci am combat, te ku ci am combat Modou Lo day ànd ci préparation ba mu jeex. Bu ko Yàlla fekkee mu dogal mu am ci combat mu dàbbali. Te loolu Modou Lo compétition la gagné combat am yu mujj yi, gagné wu ko dara, ëpp leen fit, ëpp leen doole, dàqu leen bëre, mais compétition la gagné combat yi, barki alxuraan. Parce que gémmiñ bu waxul dëgg wax fen, te Yàlla nañu Yàlla muusal ci wax lu dul dëgg. Modou Lo tey suñu nawle la, nekkul que daa daan Ama Baldé wala daa daan Boy Niang rek man dama war a toog di ŋaañu Modou Lo wala may wax ci moom ci naka sudul noonu. Modou Lo exemple la ci làmb, ñun ñëpp dañoo war a xool ci moom, roy ci moom.
Am lu ñu jàng ci moom ci carrière am, surtout ci combat yu mujj yi mu mujj bëre. Champion la, ndaanaan la, te dafa prouver li mu def nii parce que daf ko liggéey. Ñi mu daan yaafus daanu leen de, ay champion lañ. Ama Baldé ndaanaan la, Boy Niang ndaanaan la, Eumeu Sène ndaanaan la. Modou Lo bu duggee Pikine daan leen, dañ ko koy nangul parce que Boy Niang dafa dugg Géejawaay ravagé ñëpp, ñu tuddee ko meeru Géejawaay. Kon Modou Lo buñ ko tuddee meeru Pikine, na ko waa Pikine accepté te xam ne def na lu war a tax Non, dafa am, nañ ko ko nangul parce que dafa def li tax ñu war ko ko acceptel.
Dafa am bec noir.
Comprendre nga, dafa dugg Pikine daan suñuy ténor yëpp, comme ni Boy Niang duggee Géejawaay daan ténoru Géejawaay yëpp, bañ naan ko monsieur le maire Géejawaay. Léegi lu tax ñu war a nangul Boy Niang nekk monsieur le maire Géejawaay, duñ ko nangul Modou Lo? Dañ ko koy nangul, mu ñuy neex mu ñuy naqari, parce que champion la te prouvé na ko. Comprendre nga, li wér te wóor mooy Baye Balla, mooy ñun gox bi ñu dëkk, ñun dañoo bugg a commencé nekk ngaaka. Parce que li tax ñu bëgg a commencé nekk ngaaka mooy da ngay toog si tuuti di dégg ay détails yu la naqari. Ay Boy Niang ba Ama Baldé di bëri moo def lii, moo def lële. Ay Ama Baldé yéenewul Boy Niang roi des arènes bi parce que ba muy bëre nangam ak nangam ak nangam. Ama Baldé bu xamoon luy daan Boy Niang, Modou Lo la koy def daan ko nekk roi des arènes. Gars yi buñ nekk ngaaka, parce que gis nga wax bu dofee nopp yi koy dégloo war a wér. Boy Niang bu munoon def loo xam ne tey mooy daan Ama Baldé, Modou Lo la koy def pour daan Modou Lo nekk roi des arènes. Eumeu Sène bu munoon def loo xam ne tey Boy Niang ak Ama Baldé dañuy daanu, mu def ko Tapha Tine daan ko. Ñi ñuy wax ñëpp, ñoom ñett ñëpp daanu nañ. Sokh daanu na, Boy Niang daanu na, Ama Baldé daanu na, Eumeu Sène daanu na. Mais tey bu ñu xamoon luy maye ndam, dañ koy def pour daan, mais duñ ko dem defi keneen koo xam ne yow yéen a dëkk mu daanu amal la benn njëriñ. Léegi pourquoi waa Pikine di communiquer noonu ba mu indi fa ay clan, ñii beru fii, ñii beru fii? Xoolal combat Boy Niang ak Modou Lo.
Mais loolu lépp, est-ce que du réeroo, du ñàkk a bañ a toog waxtaan? Parce que communication aussi baax na de. Communication bokk na ci liy defar bokk na ci liy defar
Waaw, mais mooy li ma la bokk na li tas dëkk tamit, parce que communication rek moo tas Pikine de. Pikine déggoo fa xeex, déggoo Ama Baldé ak Boy Niang daje nañ kuuyu jolli, déggoo Eumeu Sène daje nañ moo kii kuuyu jolli. Communication moo tas Pikine, ndax da ngay gis kenn ku jóge fële, kenn du ko xàmmee fenn ci Pikine, mu jël micro wax ci Boy Niang lu ko saf parce que Ama Baldé la faral. Nga jékki-jékki gis koo xam ne fële la jóge wax ci Ama Baldé de n'importe quoi, ba yow boo gisee Ama Baldé sax doo ko bëgg lu dul rendi ko ndax Boy Niang la faral. Loolu moom moo tas Pikine, parce que Pikine léegi dafa mel ni nekkatul benn bloc, dafa mel ni daa am groupe par groupe, groupe bu Boy Niang, groupe bu Boy Niang, groupe Ama, groupe bu Sokh, groupe.
Léegi Sokh, léegi pour loolu lépp dañ ci biir Pikine, lan ngeen war a def? Da ngeen war a woote waxtaan, te waxtaan bi bu ngeen ko wootee, bu ngeen toogee di waxtaan, lépp doo nekk loo xamante ni lu sincère lay doon, lu dëggu ci yéen lay doon. Est-ce que jotul tey ngeen wootante seen biir, woo magu Pikine yi wala magu Pikine yi woote, ngeen ñëw waxtaan? Parce que Pikine tamit benn bopp la, yàgg na noo doon ay champion, yàgg na noo am ay ndam, parce que réew du naat mukk fekk xol yi laabul. Est-ce que jotul ngeen woote?
Baye Balla, Pikine communication defaru ko.
Ah, luy loolu?
Xam nga lu tax ma wax la Pikine communication defaru ko? Pikine jamono ji jëf moo koy defar, jëf du communication. Ndax mun nañ daje nii léegi léegi wax wax ju rafet de, mais bu ñu bougé, est-ce que wax ju rafet ji ñu wax dinañ ko jëfe? Kon Pikine communication defaru ko, Pikine jëf moo koy defar. Li tax jëf di defar Pikine mooy que ni nañ bàyyi di wax naan ay magu Pikine yi, magu Pikine yi seen wàllu wéy na. Magu Pikine yi bëri nañ te drapeau Pikine bi ba Yàlla degal ñu jëm mag, te defuñu dara lu ñaaw Pikine, defuñu fi dara loo xam ne nit dina leen xool di leen ko xeebee, te ba tey ñu ngi taxaw ñu leen di tuddal seen jëf bi ñu def biir Pikine. Kon ñun athlètes yi nga xam ne ñun ñooy ay xale jamono ji Yàlla teg leen Pikine, ñoom ñoo war a gëm ni kenn munta lekk wërsëgu moroomam. Gis nga tey Pikine buy defaru, barki Seydina Mouhamed, bu ko athlètes yi defar paay, bu ko athlètes yi defarul paay mënuñu ko defar. Parce que tey athlètes yi ñoo war a njëkkee ci seen biir, génn def benn accrochage, def peloton, di àndandoo di entraîner. Bu nit amee combat ñëpp sekk ko ba ñu xool ndax bis boobu kooku dina ko ñàkk. Pikine am na ay poids lourd, am na ay bërekat, am na ay ndaanaan comme ni ko Parcelle amee, mais Parcelle dañ ñu gën a booloo. Parce que tey boo gisee Modou Lo ni muy contact ak Franc, munul ñàkk dara ci làmb. Boo gisee Modou Lo ni muy contact ak Gora Sock, munul ñàkk dara ci làmb. Boo gisee Talfa ni muy contact ak Franc, moo lay xamal ni day raw ay moromam, da leen di ëpp masse, da leen di ëpp doole ci làmb. Tey boo xoolee Mbacke Faye, xool ay Petit Lo, xool leen, xool seeni génération, ñoom ñi ñu bokkal génération, nga xool xeetu màgg bi ñuy màgg. Gis nga nit du iñaan, nit du soxor. Gis nga roy ci lu baax du yëfu ragal, gëm sa bopp la. Comprendre nga?
Am na loo xam ne nag, xam nga, duñ fi nekk sax di ci wax wala nangam ak nangam. Gis nga Pikine buy defaru, champion yi Yàlla teg Pikine ñooy defar Pikine. Parce que tey da ngay xool booy révélation yi génn, xoolal ku ci mel ni Jacob Balde, Soq bu ndaw, ay Pakola, ay Prince. Tey ñooñu tey lan moo waroon tey comme ni Modou Lo tey encadré ay booy Petit Lo, ay booy Mbacke Faye ak Alpha.
Booy dañ leen
Xoolal niñ leen encadré. Booy da nga leen di xool, sa xol day sedd. Boo soxorul nag laa wax, xaw ma nag boo soxoree nga leen di xool di mer, mais boo leen xoolee sa xol day sedd. Ñun ñi ñu dëkkal ñu ngi leen di xool, suñu xol di sedd, ndax booy ay jàmbaar la. Ñoom xaaruñu Soq bu leen yóbbu wala Eumeu Sène bu leen yóbbu wala Ama Baldé bu leen yóbbu. Ñu ngi demal seen bopp di xare. Booy ay bañkat leen, mais bu ñu leen recadré woon day gën a yomb ci ñoom. Parce que tey suba bu fi Eumeu Sène jugee, Ama Baldé jug fi, ñooñu ñooy yaakaar yi, ñooñu ñoo war a yegsi. Te gis nga Modou Lo loolu la xam, moo tax mu teel a préparé ay booyam. Te ñooñu dañoo war a jëflanteeg booy yooyu noonu, te waruñoo jëflanteeg booy yooyu, booy di leen ëpp dara. Parce que fi ñu am ay champion, Pikine am na fa ay champion. Comprendre nga? Pikine boo bëggee dégg-dëgg, Baye Balla, li ma la wax nii, barki Serigne Saliou Mbacké, athlètes yi nga xam ne ñoo ci toll nii di compétir, buñ ko defarul du magu Pikine yi ñoo koy defar. Magu Pikine yi wax rek lañ mën, muy ñëw daje woo Sokh, wax ak moom. Sokh jox na leen cër, da leen di déglu. Moo xam ndax Sokh dina ko jëfee wala du ko jëfee, mais na athlètes yi génn nga xool.
Ñoom ñëpp ñu génn doon benn say. Temps bi xoj nañu. Sokh, xam nga lu ma bëgg? Nañ génn taal oto bi dem Ndar, dëkku Aline Badara Diagne Golbert, un grand monsieur. Waaw, ñu ngi koy ñaanal suñu borom fa mu tëdd, Yàlla na ko gënal fii mu jóge ci barke Cheikhul Khadim. Waaw, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, kontaan naa tey ci dalal la. Ñu dem seeti Maxu Meng ca Ndar, seeti booy get Ndar, booy get Ndar, borom ceeb bu neex bi. Ñoo ngi ñëw de, ñoo ngi kamoon si dugg esat ma wadd wadd, xoole yëngal ko ba mu yëngu. Ah voilà.
Ay ca Baye Balla, noonu la demee. Te Soq bu ndaw tey moo koy yëngal. Waaw, Soq bu Ndar mooy bëre tey, suma rakk la. Kon tey maa nga Ndar foofu ca lamb booy gendar bi.
Incha Allah. E jaajëf Dame Diop Ngor, ah suma xarit la, nit ku baax, ah maa ngi koy nuyu bu baax, ah di bëggee bu baax a baax si Ablaye Diop xaas, ñu ngi lay nuyu. Ah série Sumbulu Bàccili, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Mbokk yi, xoolal yox la stade ma wadd wadd bu Ndar, incha Allah ma jox leen ko live. Pa Amadou Mbaye le grand monteur bége.